Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Ci mbirum Farba Ngom lañ koy daal di dooree nag, daal di àddu nag ci kenn ci avocat am di maître Babacar Cissé, daal di ne ñëwaat bu baax a baax ci situation bi nga xamante ne nag jamono bi seeni client mu ngi koy daal di dund. Moom nag li mu xam ne rek moo daal jamono bi nag Farba Ngom daal wér-gu-yaramam dafa xaw a taga témbe, bëgg rek daal ñu gën a bàyyi xel la nga xamante ni moom mooy dossier médical bi nga xamante ni daal nañ koy présenté kii di juge bi. Janoo ak taskatu xabaar bu nga xamante ni nag ñu ngi ko doon amal daal, moom mi nga xamante ni moom moo di Maître Cissé ñëwaat na bu baax a baax nag ci bépp taxawaay bu nga xamante ni nag jël nañ ko daal ngir aar seen client ci jamono bi nga xamante ni daal wér-gu-yaramam demeewul noonu. Taxawaayu procureur ak itam sa expertise yu nga xamante ni def nañ ko def nag ña nga xamante ni saa ñoom lañ désigné, loolu lépp daal ñëwaat na ko ci yaatal. Jàpp ni daal nag Farba Ngom nag warul nekk nga xamante ni jamono bii dañ koy bàyyi ci kaso bi ndax nag wér-gu-yaramam demeewul noonu, te sax ñu moytuwul daal làmbaay nar ñaar ñaaw. Jamono bii daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy layal Farba Ngom bëgg daal kut ko kut nag ñu daal di itam nag bàyyi ka nga xamante ni moom moo di Farba Ngom mu ñibbi wala itam saa mu daal di dem faju ji ba itam nag bu ko yoon soxlaa dina ñëw wuy si. Kàddu yooyu daal la kenn ci pôle avocat wu Farba Ngom daal di yëkkati gannaaw buñ jënwee taskatu xabaar yi, bëgg rek daal yoon itam nag daal di teggi loxoom ci Farba Ngom ci situation bi nga xamante ni mu ngi koy dund. Mbokk yi, ci beneen mbir la ñuy itam rek daal di àddu nag wax nag ci mbiru taskatu xabaar bii di Ngoné Saliou Diop. Moom nag gannaaw sax biñ ko convoqué foofee ne ca bërëbu division spéciale de cybersécurité nag, gannaaw dem ñu déglu ko ci ay plainte yu nga xamante ni dañ ko tudd ci ay kàddu yu nga xamante ni daal dafa yëkkati woon ci ab télévision. Looyoo nag daal neen sa enquête bi nag daal nañ koy boucler ba sa dossier bi daal nañ koy jébbal procureur de la République. Jamono bi daal nag ñuy xaarandi ba xam procureur dafay nag daal di nag classé dossier bi sans suite wala itam sax daf ko daal di woo. Loo leen ci mën a dégg daal jamono bi nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko porté plainte daal ñu ngi xaarandi ngir xam ëllëg ci biir ana fan la wan di mujjee ak gëtam ci situation boobee ne. Mbokk yi, ci tamit beneen mbir la ñuy def daal di àddu daal waxtaan ci la nga xamante ni moom moo jëm ci ab benn bërëb bu nga xamante ni daal mi ngi féetee ci diwaanu Kër Mbay Fall. Ndaw yi nag jamono bi taxaw temm na itam nag ngir itam nag aar la nga xamante ni moom moo di seenub moomeel ñeel daal benn terrain bu nga xamante ni nag dañ koo bëgg a jël itam nag daal di koy itam nag def ab beneen itam nag projet. Ñoom daal neen nag duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Loolu daal moo nag ñoom ndaw yi askan woowee daal di génn nag taxaw temm nag wane itam nag la nga xamante ni moom moo di seen détermination, ndax daal jàpp nañ daal nag terrain boobee daal ab itam ASC bu nga xamante ni moom moo nekk ci seen dëkk boobee ne moom moo ko daal di moom. Bëgguñu nag benn yoon ëllëg ci biir nag ñu ñëw di foqati nag la nga xamante ni moom moo di seen espace boobee nag nga xamante ni ñoom ñii di waa Kër Mbay Fall moom dong lañ daal di dese ci espace boo xamante ni daal mën nañ cee amal li nga xamante ni moom moo di seen activité sportive. Mbokk yi, dañuy def rek daal di àddu nag ci beneen biir daal wax daal ci mbirum escroquerie au visa yi nga xamante ni daal jamono bii fës na loolu ci réewum Sénégal ci ay nit yu nga xamante ni yenn saa yi dañuy am ambition tukki, waaye daal nag yenn saa yi nag daje ak ay nit yu nga xamante ni dañ leen daal di nag waral sax division nationale de lutte contre le trafic des migrants et pratiques assimilées. Ñoom nag neen sax daal nañuy jàpp daal benn waay bu nga xamante ni bisub sax 6 fan ci weeru octobre lañ ko daal di nag présenté ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Moom nag nee nañ sax daal gannaaw ay plainte yu bëree bëri yu nga xamante ni dafa daal di tegu ci ndoddam nag encaissé lu toll ci 2 millions 500 itam sax jëm 3 millions ci ay nit yu nga xamante ni daal ñoom ñëpp lenn rek moo nekkoon seen yéene nag mooy dem tukki. Waaye nag moom mi ngi teg loxo jamono bi dem sax demoon nag bay dem sax jaaratul woon ci frontière Sénégal yi, doon nag jaaree Gambie. Gannaaw dem sax nag bi ñu koy dem nag waxee ña nga xamante ne nag ñoon ñoo di suñu takk di rek dem sax waa Karang daal ci leen ko daal di xamee daal di koy teg loxo. Moom nag ci enquête bi nga xamante ni saa daal moom itam nag lañ ko doon déglu daal meloon na ne ku nga xamante ni dafay delloo États-Unis boobee ne nga xamante ni min loolu yoon bi. Ci biir enquête bi nag nangu ne leen nag jot na ab koppar bu nga xamante ni daal ab waay moo ko joxoon, waaye daal nag moom ci kanamu enquêteur nag li mu xam ne rek moom moo di digaalewul woon benn yoon lii di ab itam nag visa, waaye daal nag li mu itam nag digale woon rek moom moo di ab invitation bu nga xamante ni daf koy daal di jébbal kookee ne nga xamante ni tey jii moo ko andi ci kanamu yoon. Moom nag itam sax kàddu yooyu daal nga xamante ni nag loolu la wax daal itam nag convaincreul benn yoon ñi ko doon déglu woon itam sax nag moom nee nañ saa bu ñu moytuwul fan yii nii daañu ko yóbbu nag ci kanamu àttekat bi ngir daal ñuy nag fas yéene ko faa dégluwaat bu baax a baax. Mbokk yi, Sénégal nag daal dinay réussir nag la nga xamante itam daal moom moo di troisième appel public bu nga xamante ni daal da ko doon amal, moo di appel public à l'épargne di APE ci atum 2025 bi itam daal nag.
Seen nguur Sénégal daal na itam nag am daal lu toll ci 450 ci ay milliards yu nga xamante ni daal nag loolee daal buñ doon xool ci taux de couverture bi nag toll na ci 150%. Jamono bi daal nag nguuru Sénégal itam daal nag la nga xamante ni moom moo nekkoon objectif bi sax daal na koy dépassé nag itam daal neen daal 300 milliards, maanaam daal 300 ci ay milliards lañ soxla woon nag. Jamono bi daal am nañu 450 ci milliards yu nga xamante ni daal nag loolee sax ministère des finances et du budget moom moo ko daal di xamle. Loolu nag ñu tàmbali woon ko diggante 22 fan ci weer septembre jëm 10 fan ci weer octobre bi nga xamante ni daal moom lañ daal di nekk daal mu nekk daal ab opération bu nga xamante ni nag daal dinay réussir bu baax a baax a baax. Luñ ci mën a jàpp daal moo di nag jamono bii ay adhésion yu bëree bëri nag tukkee ci diaspora bi ak itam sax 45 dëkk itam daal nag ñoom ñëpp daal dinañ ci nag participer daal nag ngir itam suqali la nga xamante ni moom moo di koom-koomu Sénégal. Luñ ci mën a jàpp daal nag itam nag jamono bii Sénégal réussir na itam nag daal di dajale daal 450 ci ay milliards yoo xam ne nag tey jii nag loolee dina dimbali Sénégal ci lu bëree bëri. Mbokk yi, ñu dem rek daal di àddu nag ci beneen mbir daal wax daal ci jàngoro bii di fièvre de la vallée du Rift nga xam te nag jamono bi daal ñu ngi koy def nag gis fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Matam. Ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakkan itam sax nag ñett nit yoo xam te ne itam daal ñoom ñi jamono bii daal feebar bi mu ngi ci ñoom. Ci mën a jàpp daal nag zone nord du Sénégal nag feebar bi daal fës na fa lool diggante Louga jëm Kébémer, Ndar jëm Matam daal ay itam nag nit yu bëree bëri yu nga xamante ni daal nag njort nañu ko nag feebar bi daal na leen daal 18 nit daal di ci ñàkk seen bakkan. Waral daal nag jëwriñ gi nga xamante ni moo dénk nag mbirum paj mi ci diwaan Sénégal daal mu ngi jël ay matukaayam nag fexe daal ba hôpitaux yi nag itam nag gën a itam nag jël ay engagement nag ngir mën a aar askan wi ak itam sax sauver leen ci jàngoro bi nga xamante ni nag saa su nekk ren mu ngi gën di law fépp ci itam nag rawatina sax fa li nga xamante ni nag moom moo di ca zone nord. Mbokk yi, ñu dem rek daal di àddu nag ci beneen bi itam wax daal nag ci accident bi nga xamante ni nag daal dinay am démb foofee ne ci diwaanu Linguère jëm Matam daal ñeel nag benn waay bu nga xamante ni nag moom daal ci itam nag ab charrette la nekkoon nag neen sax moom daal ab minicar moo daal di àgg ci kawam nag moom mu daal di faatu am ci itam sax yeneen juróomi nit yu nga xamante ni daal dañ koy daal di jëlee ay gaañu gaañu. Sapeur pompier nag moo itam sax ñëw daal di rawale la nga xamante ni moom moo di seen itam nag lii di gaañu gaañu yi fële nga xamante ni moom moo di ci l'hôpital Magatte Lô bu Linguère. Mu nekk itam daal yoon bi nga xamante ne yenn saa yi nag askan wi liñ ci jooy itam rek moo daal ñàkk am ay contrôleur yoo nga xamante nag dañuy xool la nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum dem beeg dikk bi. Mbokk yi, ci dem rek mbirum benn waaye la ñuy daal di wax itam daal nekk daal ab tëggkatu benn mbër bu siiw bu nga xamante ni mu ngi fii ci diwaanu Sénégal. Moom nag itam sax yaayu xale bu jigéen bi di ki turu Na Doucouré moom nag moo daal di nag porte plainte nag 29 ci weer septembre atum 2025 bu ñu nekk fële nga xamante ni moom moo di ca police bu Médina itam nag yëgan daal doomam dañoo daal di àgg ci kawam gannaaw daal ba nga xamante ni nag daal plainte bi tàbbi nag ci itam lañ ko daal di wóoloo ak yeneen sax nag la nga xamante ni nag moom moo di ay preuve yu nga xamante ni daal dafa jógee ci fële ci service bu benn gynécologue daal firndeel daal nag xale bi nag moom daal dinañuy àgg ci kawam moom mi nga xamante ni nag moom moo di waa gi daal donte sax daal dinay weddi kàddu yi nga xamante ni jamono bii ñu ngi ko koy toppee daal taxul benn yoon dañ koo daal di téye ba dem sax nag nee sax daal nañ koy defeere fële nga xamante ni moom moo di ca parquet bu tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru Njaay ngir xool dëgg-dëgg dossier boobee ne ñu koy toppee ba xam moom moo ko def am diit. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey jii yenn ci ay itam nag ponk yi nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey lu doy waar loo xamante ni nag man xaw ma nan laa ko mën a qualifier, waaye daal nekk na nag tamit histoire bu nga xamante ni borom man bi ma ko vocalee fexe na daal bay dem nag dajalewaat lépp nag ngir au moins mën leen woon au moins ngeen am ci aperçu ngeen xam dëgg-dëgg li ko dal. Moom nee na dafa jóge woon benn dëkk ci Sénégal ñëw ci Ndakaaru Njaay di liggéey comme de itam nag toute personne bu nga xamante ni yenn saa yi sa domaine de travail moo la yóbbu fu ne. Nee na nag ci la ñëwee Dakar, mu ñëw Dakar di fa liggéey ci benn société bu siiw bu nga xamante ni xam nañ ko, mu fay liggéey di fa daan dooleem. Waaye nag moom mu bàyyi woon seen kër ñëw itam xam nga rek loger Dakar comme jigéen bu nekk rek boo xëyee liggéey boo wàccee itam nag daal di ñibbisi. Comme que nag da ngaa loger yenn saa nag doo dugalante ak ku la neex, du itam nag ku la neex ngay waxal, ndax day na itam man comme que xaw ma ay nit yu bari naa maandu téye samay tànk. Nee na bon ba benn jour daal Yàlla dogal fa muy liggéeyee am benn collègue am bu nga xamante ni moo ko ne bon man kat depuis lors xam nga rek maa ngi lay gis mais bëgg naa la sax dugg mais Dama xamul na laa lay duggee tellement que ni nga réservé wu. Mu ne ko non, du dara, mais parce que rek nit ku nekk ak nañ la yaree, ndax daal bu dee nag liggéey lañ la fi andi nag, liggéey rek nga mën a def dem ñibbi. Nee na bon, premier jour bi kooku ne ko man maa lay déposé sa kër. Nee na nag mu daal di itam nangu, waa ji déposé ko këram, maanaam fa mu logé. Waa ji ñëw ne ko ah boo kon fii nga dëkk, yore yaa fi dëkk? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah waa yow moom xam nga rek tooñ ko noonu quoi, ne ko pour man sax da ngaa am jëkkër. Mu ne ko ah amin, Yàlla naa ko am. Bon, nee na noonu waa gi def ko maanaam habitude quoi, saa yu wàccee yóbbu ko mu ñibbi këram. Ba un bon jour nag waa gi waxtaan ak moom ne ko ah man kat franchement kilifa la, ndax dama bëgg daal bu dee bëgg nga borom kër te nag itam nag sëy rek moo la tax a jóg, mën naa laa fas soxna te après nag peut-être mën naa laa yor, ndax peut-être fii da ngaa loué, mais man su ma la takkee am naa appartement boo xamante ni maa ko moomal sama bopp. De ce fait dama lay itam nag daal di maanaam andi sama appartement ñu dëkk. Nee na nag mu ne ko dama am ay kilifa, te kilifa nag moom mooy lépp, il faut nga dem ba suñu dëkk bu nga xamante ni daal mu ngi ci zone sud du Sénégal. Boo fa demee nag dinaa la itam nag woon sama ay mbokk, nga dem waxtaan ak ñoom. Ñoom daal lépp lu ñu wax rek d'accord naa. Man moom dama part bu doon man maay may sama bopp sax mën naa la may sama bopp léegi léegi. Nee na waa ji dem waxtaan ak ay mbokkam, ñu daal di leen di xam nga rek maye mu sëy si. Nee nag franchement daal waa ji moom première année bi nga xamante ni daal may nañ ko ko, gisul ci waa ji benn sikk, ndax bu dee itam nag am diine, waa ji am na diine, bu dee respecté na ko daal. Neen daal amul benn changement bu nga xamante ni daal gis na ko ci waa ji. Te yenn saa sax nee na moom day fayee ko bëgg a contribuer, waaj na ko non sa salaire te ko, ndax man maay góor, lépp maa ko war a def, te ñoom ñaar ñoom ñoo bokk fu ñuy liggéeyee. Nee lépp rek ngir bëggoon koo jàppale, bëggoon koo dimbali, mais nag comme que moom moo ne jël na engagement loolu itam, man tamit yenn saa yi la ma daan am dama daan sax yóbbante samay waajur ca dëkk ba, ndax itam nag ñu mën cee suturlu. Neen daal ba mu toog ba un certain temps rek waa gi ne ko daa am sam benn cousine boo xamante ni dañ koo affecté moom itam Dakar fii, te dafa war a ñëw dëkk ak ñun fii. Mu ne bon, comme que jëkkëram la itam nag moom bëggul xëccoo ak moom, mu fàttali ko itam nag naka daal moom am na fu mu nekkoon noonu itam nag la ko kooku jëlee ci lëndëm, au moins daal di koy wutal situation bu baax. Noonu daal la mujjee itam nag ak waa ji ba waaj teg ko andi ko ci kër. Mu ne daal comme que man suma xaati dem fa ma nekkoon ak tey jii kon waruma wax dara, comme que cousine la itam nag ñoom ñaar ñoom ñoo bokk, dama koy bàyyi rek mu ñëw. Waaye nee na nag moom problème moo di moom mosut a dégg waa ji di ko wax ay waxu cousine, ay waxu doom bàjjen ak yooyu noonu daal, ndax tellement que waa ji sax moom bi mu ko ñaan si waa ji itam benn rakku pa am rek moo ko ñaan si, xam nga rek d'une manière itam très discrète, xam nga rek comme ni nga ko bëggee ñoom, ndax waa ji ne ko daal man yenn ci mbir càmbari daal bokkuma ci. Mais ne nag moom kon tey jii bu waa ji xëyaatee un bon jour ne ko kat sama cousine dafiy ñëw, loolu daf koy jaaxal. Bon, nee na cousine bi yegg si ci kër gi, mu dalal ko, présenté ko, ñoom ñaar ñu toog waxtaan. Xam nga rek au début moom tout allait bien, lépp da doon dox, maanaam sax yenn saay sax moom bu wàccee moo cousine bi ànd dem nduggi ñëw toggandoog waañ daal, xam nga rek. Mais moom xelam mosu ko may maanaam benn esprit boo xam te ni daal tey jii kat dafay xalaat lu négatif jëmale ci situation boobu. Bon, nee na daal mbir mi di ko ne di dem ba yenn saa nag léegi waa gi daal changé emploi du temps, ndax ñoom ñaar bu ñu wàccaan waa ji moo koy andi, ñoom ñaar ñu ñibbi seen doo. Waaye neen daal dem na ba un certain moment sax waa ji daf koy ne kat tey du ma liggéey si ci kër gi laay toog. Nee na nag affaire bi nag commencé koo travailler ci koo xamante ni da nga daan liggéey si moom sax. Nee na ku jénki yenn saay moo daan taafantalu feebar, waa ji ne ko nit da ngay fonk si liggéey. Mais nag bu xëyee un bon jour gis nag jëkkëram commencé changer, loolu dafay aw xaw a am daal benn xel ñaar ci noonu. Nee na daal jëkkër ji commencé daal am beneen changement, bu wàccee sax du ko xaar, day ñibbi affaire yooyu noonu. Mu ne lii am na lu xew. Comme que nag moom yoroon na la nga xamante ni moo di téléphone borom këram, mot de passe beeg yooyu, mu ñëw di essayer, xam ne gis ni kat jëkkër ji daa changé mot de passe am. Mu laaj ko, nee na jëkkër ji ne ko ah xanaa sama téléphone maa ko moom, am naa droit changer sama code. Neen nag moo xam ni kon laa am na lu nga xamante ni mi ngi xew. Waaye nee na loolu lépp nag mu toog ak pataram det, xam nga rek daal xam li mu xam li nga naan change mind, moom daal mu xam la mu xam toogaaleeg moom. Nee na mu seetlu doon tamit ci xale bu jigéen boobu itam daal yenn saay sax daan toog naan ko dama am congé wala tey jii kat maanaam télétravail laay def affaire yi noonu.
Neen te neen itam nag saa yu xale bu jigéen bi ne nag te télétravail def daal dina gis jëkkëram day taxantaloo teel a ñibbi. Boo ko defee daal mooy loolu. Mu ne kon sama jëkkër ji daal xam naa ni kii muy naan cousine am la, mbir mi commencé na maa jaaxal. Ba nee na premier jour bi nag mu wàcc, maanaam bi mu leen soog a itam nag bëgg a jëlal, xam nga rek maanaam raas daal bëgg leen tëggal raas. Xam nga bu dee genre aji ñaa gi nag ndeysaan dañuy naan kii dama koy tëggal raas. Xam nga Ama Thiam sama cousin moom daa ragal jabar ji, moo tax moom kenn du ko tëggal raas. Balaa moo ñu ko tëggal raas sax day itam xam nga rek dëgg bal bi noppi. Waaye xam naa ne ku mel ni aji ñaa moom day tëgg raas. Wa soxna si neen nag ma ni tey moom il faut que nag ma tëgg raas boo xamante ni dinañ xam maay kan. Neen daal moom comme que dafa ñaawoon njortu, nee na mu yegg si am na ay kelem ibbi ñoo fekk leen ñoom ñaar ñu toog ci canapé. Xam nga rek jëkkër ji xaw a mel ni daal ku njegenaayu ci kaw tànku cousinam bi, soi-disant cousinam bi bokk. Nee na dafa ib bunt bi rek ñu tëb. Nee na foofu nag amul dara lu leen di jàppee mais dans le sac. Mu ne kon amul problème te tey rëcc na ko. Nee nag ba itam beneen jour bu nga xamante ni daal moom dafa doon xam nga rek sieste lu jëkkër ji ne ko maa ngi ci salle bi seetaan télé. Ndax bi cousine jëkkër ji ñëwee nee na ci benn néeg la ko daal di itam nag jox foofu ci appartement bi. Neen daal moom jëkkër ji ne ko maa ngi seetaan télé ak fi mu ne moom daa xaw a feebar day sieste rek. Neen daal jëkkër ji génn nànk dem. Nee na moom itam mel ni kuy nelaw. Te nee na jëkkër ji nag buy génn day def exprès caabi buntu néeg bi. Waaye cette fois-ci moom moo ci caabi buntu néegam daal di koy denc. Kon kooku du gis caabi buntu néeg. Neen daal moom fi mu sieste sieste lu noonu det jëkkër ji génn nànk toog. Nee na daal mu bàyyi leen plus de 15 minutes ba jëkkër daal yaakaar nag jabar jaa ngi nelaw. Nee na mu ñëw daal fekk leen ñoom ñaar ni leen seen waajur juree woon ci ca biir néeg ba. Nee na mu gis leen waxul dara toogiwaat biir néegam. Neen nag man leen rek laa def ma daal moo di sama patak organisé, waxuma tàccuwuma, waaye ñoo naa daal jàpp sama jëkkër mais dans le sac. Neen nag moom daal stratégie am la def boobu ba léegi nag. Nee na moom ñaanul baat, waaye nee na maamam sama bopp sama jëkkër léegi daal bés ni tey courant naa ko, du ma ko ñaan baat nag, moom mooy xëy un beau jour fase ma. Waaye neen daal dama koo jàpp mais dans le sac. Te sax nee na moom à la fin la dem ba découvrir ne que nekk sax kooku du cousine jëkkëram, mais as coro borom këram la, maanaam gelu jëkkëram. Ñoom ñaar daal ñoo planifié woon seen deal, ndax cousine boo xamante ni doone sama yaay mu ngi lay nuyu, doone kat maanaam dama dem dëkk ba nga ñëw res ci sama cousine nga. Neen ndekete daal jëkkër ji daal dafa doon génn xale bu jigéen bi, tax daal itam mu far xale bu jigéen ci biir këram ngir bëggoon daal gën a neexal seen relation ñoom ñaar. Neen nag moom ba tey jii nag mu ngi sëy ak borom këram, waaye neen daal di boobu bëri daal dafa suur borom këram ñaanu ko baat. Waaye nee nag tey jii bu ko borom këram mayoon baat dina dem ñibbi, ndax tellement daal xam na ni que kat kii daf koo fen ay fen yu bëree bëri. Ndax de un maanaam andi fa jigéen ci këram ne ko kii sama ko ni la fekk kat yooyu yoo as corom la boo xamante ni daal maanaam ñoom ñaar peut-être daal xam nga rek dañoo bëggoon nekk ci li leen neex, moo tax mu ñëw fat soxna si ci kër gi. Moo nag nee na xam na ni kat ay waajuram sëy lañ ko sant ak sutura, moo tax tey jii ëllëg ci biir day bañ a xam nga rek péter les plombs, ñu naan ko kat yaa bëggul sëy yaa sikk. Mais tellement nag ak itam situation bi nga xamante ni daal tey jii mu ngi koy dund, dem na sax ba mënatu koo muñ, ndax nee na moom sax dem na ba seexlu na jàkkaarloog borom këram tellement depuis jour bi mu ko jàppee mais dans le sac ba tey daal nee na daal wax dëgg fa Yàlla xolam mayatu ko muy jox boppam borom këram. Nee na nag dèjà xale bu jigéen bi moom génn na kër gi dem na yoonam, waaye moom daal ak borom këram bu wàccee bu waree toog dina toog, waaye daal nee na sax dem na léegi ba borom këram sax ruus na tëddandoo ak moom ci lal, ndax tellement dafa mel ni ku nga xamante ni dañoo jël paaka jam ko ci xol. Neen nag moom tey jii muy laaj maanaam la nga xamante ni moo di ay conseil, est-ce que day continuer ak situation bi, wala tey jii maanaam moom dafay dem ci ay waajuram wax ko li xew, wala daal benn yoon mu tappas borom këram ngir borom këram may ko baat. Ndax nee na moom li muy ragal moo di mu xëy un bon jour ñaan baat kat ñu ne ko yaa sikk. Te nee na itam xam na borom këram maanaam daal dafa dem ba xaritoo ak ay waajuram, mën na xëy bu leen nekkat seen doom moomu ñaan baat après moom mi la ñuy sikkal. Neen daal moom jamono bi situation boobu lay dund, xamul nag lan lay def. Loolu ba tey mu ngi koy travailler, amatul bonheur ci néegu sëyam. Te nag itam nag nee na daal sëy nag am na fu mu yem, bu yàggee da ngay ñëg. Te nee na itam daal mën na sax xëy un bon jour def loo xamante ni neexul Yàlla, te loolu lépp nag borom këram moo ko yóbbee. Waral yéen itam mu leen di laaj la nga xamante ni moom moo di seen xalaat ci situation mbokk yi.
Am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Waaye daal mbokk yi nag, balaa boobu ñëw ak yéen nag ci li nga xamante ni moom moo di seen citation du jour, wala itam nag seen motivation du jour yi nga xamante ni nag bis bu nekk mbokk yi moom la ñuy ànd ak yéen ngir yéen itam nag ngeen jëriñu ci, ndax daal mbir mi ñëpp a ci xaj, mbir mi ñëpp ci mën a itam nag daal di jëriñu, ndax bis bu nekk rek dañuy jël daal ay kàddu benn ci ay borom xam-xam yu nga xamante ni dañuy itam nag motiver nit ñi, gën leen a itam nag ñemeloo, gën leen itam nag bëggule seen bopp mbokk yi. Tey itam nag dañuy daal di àddu ci benn borom xam-xam bu nga xamante ni dafa daal di àddu ci lu am solo. Nee na surtout nag ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo am diggante 18 ans jëm 35 ans. Nee na protégez vos rêves en silence et avancez avec confiance. Maîtrisez vos réactions, ne laissez pas l'opinion des autres vous définir. Prenez soin de votre santé, votre plus grande richesse, et investissez chaque jour dans votre bien-être. Consacrez votre énergie à des activités constructives. Apprenez constamment et élargissez votre réseau. La réussite vient du travail acharné, de la persévérance et de la détermination, pas de la chance. Ne laissez pas un salaire stable vous détourner de vos véritables objectifs. Lancez-vous dans des projets parallèles et construisez votre indépendance financière. Évitez tout ce qui pourrait freiner votre progrès et préservez votre clarté d'esprit. Le succès commence par les décisions que vous prenez aujourd'hui. Agissez maintenant pour bâtir votre avenir. Mbokk yi nag, bu tey bi xaw naa gudd, mais daal pour rek ma daal di koy dem nag faram-fàcce lii, ndaw yi nga xamante ni ñoo am diggante 18 at jëm 35 la ko daal di envoyé. Nee na nit ki sa rêve, maanaam say bëgg-bëgg, da nga koy protéger, maanaam du ko jot wax sa projet, du ko jot wax ko sama bët, ndax ëllëg ci biir mën nga am projet bu baax nga wax ko nit mu xëy un bon jour wër war la def lu mel noonu. Waaye tamit nag maîtriser vos réactions et ne laissez pas l'option des autres vous définir. Xam nga yenn saay nga ni kat man projet par exemple jaay gerte kemb di ambulant laa am ko naa la sa waay yow naaj bu tàng bii ngay jaay gerte kemb, xam nga ni doo ci génn mbuus 100 francs, alors que tey ji yow boo ko yoroon ak sa propre stratégie, loolu mën na dem ba ëllëg ci biir dina la jëriñ, dina la dimbali ci leneen ak leneen. Kon nag loolee ne da ngay avancer avec confiance. Xam nga nag sama cousin Ama Thiam ndeysaan bi ma duggee ci jaay neen ne ma ah man kat dama am projet, ne man ko Ama Thiam loolu baax na, moom daal jënd nag daanaka rek fukki paquet fukki tablette neen ak juróom la tàmbalee. Tablette yi xam nga tablette neen maanaam 25 lay am. Mu ne ma kuus léegi daal damay commencé fukki tablette neen ak juróom. Mu jënd andi toog këram commencé di jaay par tablette. Moom daal xëy rek jabar gi daal omelette fukki nen mu mer ne ma bàyyi naa. Ma ne ko yow munoo ndax daal xam naa ne engagement amuloo ko. Kon nag képp koo xamante ni yaa ngi am projet mbokk yi, da nga ciy bàyyi xel nga dem avec détermination. Waaye tamit mbokk yi, lépp solo moo di sa santé. Yaa xam ban liggéey ngay def, mais sa santé avant tout. Bu la kenn itam nag def loolu loo xamante ni ëllëg ci biir da ngay dem ba sa santé daal di ci nag am itam nag la nga xamante ni moom moo di problème. Waaye mbokk yi, bul nangu kenn koo xamante ni dafay ñëw détourner la nga xamante ni moo di ses objectifs mbokk yi. Kon daal d'une manière générale daal mbokk yi, képp ko am projet nëbb ko, waaye daal bu la ci génn génnee ak lu mënti am bul découragé, lu métti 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 foncé dem ci kanam mbokk yi. Di leen gërëm bu baax a baax, ndax démb daal gis nañ ñu ngeen taxawoo suñu anniversaire bi, ah ci ay itam nag cadeau yi ñuy envoyé, ci ay ñaan yu ñuy def, macha allah, lépp rek won ñi daal nu ngeen ñu téye mbokk yi. Am nañ ci mbégte kontante. Di leen nag fàttali bu baax a baax mbokk yi, suñu bis bii war a nekk itam nag le 8 novembre incha allah, di tàkkusaanu Seydina Muhammad bu ñu war a amal Thiès, quartier Mbour 1, wetu kër Thierno Abuja. Mbokk yi, bis baa ngoog ñu war koo amal nag ci kilifteefu Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abuja, ah Alaaji Idrissa Gaye, responsable moral fédération Ashabul Kahfi, imam Mouhamad Lamine An suñu taaw baay, sëñ Sidi Ahmed Sy di itam nag doom ci xalif général di Tidiane, ak mbooleem kilifa yi nga xamante ni mbokk yi ñoo ngi ci biir réew mi. Kon daal maa ngi ciy invité ñëpp, bis baa ngoog. Man nag li ma ci bëgg der moo di teel a ñëw, ndax nag bis boo xamante ni daal mbokk yi yonent bi lañ ko jagleel nag amul siège VIP, ku ñëw daal mbokk yi teel a ñëw fa nga toog yaa ko moom, macha allah mbokk yi. Kon daal mën ngeen itam nag di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 boobu, ku ci itam nag aw mën nga jot directement, wala 75 525 52 16 mbokk yi.
Loolu moo nekkoon tey seen fait divers, seen revue de presse ak seen motivation du jour. Mbokk yi, ñaanal bu baax a baax ndax yéen ñi nga xamante ni yéen ñu bàyyi xel fu waay nekk ren. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyoo ak xol, lim leen yéen ñëpp suñu biir xol, macha Allah. Ñaanal Yàlla nag Adja su koy Diouf yaay émission bi, Alaaj Maour Mbaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Thierno Ibrahima Dia ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ala Oustaz Medoune Diop, ala Cheikh Thiam, ah Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fàllu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Hadj Moussa Dia Dia Barcelona moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Awa Houna Chiri moom itam ñu ngi koy nuyu, moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Laas borom Marseille, ndeysaan, borom message bu am solo bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ali Thiam sama nijaay bopp moom itam nuyu nag sama jigéen bopp Adja Aïssatou Kane borom kër Yakhady Evans, ndeysaan, ci teraanga yu bëree bëri yu ñu jox dem, macha Allah, ci anniversaire bi. Nuyu tamit bu baax a baax mbokk yi Adja Mada Diop, di ko ziar bu baax a baax. Waaye daal mbokk yi, fu waay nekk rek ci biir réew mi, Mballo Gueye maa ngi koy ziar, Njaga maa ngi koy ziar itam bu baax a baax, Njaga Diop borom conteneur bu am solo bi. Moo mbokk yi, rond-point Parcelles Thiès am na benn conteneur bu fa wàcc lu jëm ci ay oto, ay moto, ay itam nag cuisinière, ventilateur, yu yëpp daal xaaj Njaga Diop daf koy jaay mbokk yi. Kon ñoo leen ca rond-point Parcelles itam, incha Allah rabbi, ngeen xool ngir itam yéen tamit daal mbokk yi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, mën a itam taaral seen kër. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Fu waay nekk leen xam ne ni ko bëgg nañ leen bu baax a baax.